Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 24 ci Saabaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 17 ci weeru mars ci atum 2023. 24 dafa bokk ci lim yu fàtte kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma def may taxawal julli ak sama njaboot. Yow sunu boroom, Yàlla na nga nangu sama ñaan. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci aajoy mbokkam, Yàlla sunu boroom dina nekk ci aajoom. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana fi xaajati aqihi kaana allahu fi xaajati. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h59, 5 waxtu yu tegal 59 simili. Tisbaar 13h42, 1 waxtu bu tegal 42 simili. Takkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42 simili. Timis 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Gee 20h30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h14, 7 waxtu yu tegal 14 simili, di so 19h15, 7 waxtu yu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangu te nangul leen, amin.